Waa koy mbokki, mi ngi noonu, mbokki Sénégal waaye mbokki àdduna. Tey ñu ngi fii ci Kër Massar, tabaarkalla macha Allah, ànd ceeg si du mag bi di Taha TV. Waaye xale yi juddu ci ginnaaw mbay, fondation xale yi juddu ci ginnaaw mbay def liggéey bu am solo ci diina ji, waaye liggéey bu am solo ci tarixa bi. Ñu ngi noonu teg première pierre bi, tabaarkalla macha Allah, di tableau Serigne Babacar, tabaarkalla macha Allah, fii ci Kër Massar, di liggéey bu am solo. Mi ngi noonu, Alxaaji Mohamed Mbuub di teg première pierre beeg noonu, ànd ceeg Serigne Habib Gaye, tabaarkalla macha Allah, di mu xaddamu Serigne Mansour borom daara yi, tabaarkalla macha Allah. Boo ko gisee sa xel dem ci Serigne Mansour borom daara yi. Mi ngi noonu di teg première pierre bi, macha Allah, am na solo. Waaye ànd ceeg imam Rawxaan Kanji di imam ratib fii ci Kër Massar, tabaarkalla macha Allah, du lu am solo, tabaarkalla macha Allah. Xale yi judd ci ginnaaw mbay, gisuñu mbay te mbay la ñu gëm. Koo ci wax rek mu ne mbayee sama maam, tabaarkalla macha Allah. Sidi Fagay dem ma ci njawar di war a yaat ma ak sarxi yaat ma ak ñes yaat ma, góor gaa ngi noonu, tabaarkalla macha Allah, mi ngi noonu, imaam a ngi noonu, mi ngi noonu, tabaarkalla, di def ñaan ci première pierre bi, tabaarkalla macha Allah, di ñaan Yàlla na ci Yàlla def barke, tabaarkalla macha Allah, sotti ak jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.